Lu ci mën da xam ñu ñëw def nañ sàppee bañ sànni lañ sànni ba ci nit ña lañ njabar. Njabarkat bi moo lay njabar sa bët yi. Boo ma joxee 10 000, ma defal la ko 5 millions. Njabar sa bët yi ba nga gis cartable ak 5 millions ba tax nga dugg ca. Waay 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 waay, 1000 bu bëggee remplacer 10,000, 1000 bu fa gën 10,000 ya rek. Waaye dara buy wattee moromam 10 yoon kon xemuñu. Jëlal sa benn bi te doyloo Yàlla. Waaye sa bët yi la ñuy njabar a jabar, waaye leen waajaa ngay lekk safara. Safara koo lekk dee, waaye sa bët yi lañ njabar ba mel ni yaa ngi gis kuy lekk safara. Noonu lañ defoon nag nit ñi nag, ñu foog ne xam nañ victoire. Ba Moussa commencement bi tiitoon na, ndax Yàlla dafa baaxoo bu yónnee yonantu day seet waa jamono jooja lañ man bëgg ko dàq ko, mu jël yonantu ba jox ko ko muy mujisaam nag te mu wuuteeg loola, ndax lee lëndëm lay doon, li nekk leer. Mu yónnee Isaa mbiram médecine moo xewoon, mu yegg ca foo xam ne nag kenn musu faa yegg, dekkil ku dee, ku gumba ba bët ya muuru mu raay ko mu wér, ku tëx noona. Loolu médecin musu munu ko. Waaye tamit Moussa booba njabar a xew, waaye gis nga ko lim indi xuuteeg nag lañ am, ndax loolu xulmaaniya li lu nuuraaniya la. Xulmaaniya mooy jiitu, waaye bu nuuraaniya ñëwee rek mu dàqu. Bam ko sànnee nag mu lekk seen njabar ya ndeysaanam bay lekk montagne ya, nañ koy wannee ca biir ba ña ngi koy dégg ak doole ja, mu riital Firawna mu kabine boppam daw. Ba nim dee 40 fan, bët bu set mu dem 40 yoon toilette, njëkk loola 40 fan yu ne benn yoon. Léegi nag li muy tekki métier mooy jàng na mokk, ñii jàng nañoo jàng ba yegg ci njollaxtoonu njabar, ku leen dàq njabar xamul ci kaw suuf. Ñu xam ne kon ku leen mag ci njabar rek lim indi du njabar, waaye loolu leneen la. Moo tax ba leen Moussa notee ñi xam ne Moussa duhul njabarkat, ndax kii lim am bu doon njabar mënu luñu tus, leneen la. Moo tax ñoom ca saasa rek lañ jébbalu. Firawna ne pexe la seen mag mee nañ ko sóob, waaye dinaa dagg seen loxo yi. Ñu ne ko yaa xam laa dayra inna ilaa rabbinaa munqalibun, ci Yàlla la ñuy dellu. Bu yeboo dee te mënuñoo ñàkk a dee, mais mujj ko sax def, talu ko. 600 yëpp ca saasa lañ jébbalu. Population ba ñu bari tamit tuub ànd ak Moussa. Bis boobu ci la Moussa nag commencé am doole dem nag, Banu Israël gi yëpp nekk ci gannaawam. Xibti nag nga xam ne Firawna mooy ñooy ay mbokkam nag, ñoom nekk ca Firawna ñu kenn xamut, waaye mujjuñ fenn. Fa ñu mujj moom la Yàlla di wax si nii. Firawna topp Moussa ca géej ga. Yàlla ne ko dóoralal sa gaay yi yoon, mu dóoral ko ñaam yoon jaar ca. Firawna topp leen ak gaayam ya, ña mujj a dugg ci Moussa génn, ña mujj a dugg ci Firawna dugg, foofa soppeeku géej, ñoom ñëpp ñu mujj dee, fa lañ des. Ba tey boo demee Égypte ña nga la netaalal jëmmam ja nam meloon tey moom dara yàquwut ca. Yàlla def ko muy lu ñu war a dellu ba kenn dootul ñemeeti wax la Firawna waxoon, wa ana rabbukumul a'la. Moo tax Firawna nag fa mujj la Yàlla di wax nii, wala qad awxaynaa, wallaay sa dëgg-dëgg wax yu nañ ilaa Muusa jëm ci Muusa, ne ko an eey asri na nga rañaane bi ibaadi sama jaam yi, te mooy dox guddi, bu guddi jotee rek départal. Fadrib na nga def lahum ñeel leen ci sa xet wi tariqan yoon fil baxri ci géej gi yabasan muy aji waw. Laa taxaafu bu ragal darakan jot ak Firawna ci yow, wala taxsha bul tiit ak lab. Fa atbaahum tofal na leen Firawna bi junuudihi ca lëlëm ba. Fa xasiyahum muur na leen minal yemmi ca njukkal géej ga maa lëf lu màgg lool, xasiyahum muur na leen ibham la. Wa adalla sànk na Firawna qawmahu nitam ña, wa maa hadaa gindiwut leen, dugal na leen ci alkande. Muy waa Xibti, Yàlla ne yaa bani Israila, yéen bani Israil, qad anjaynaakum musaloon nañ leen min aduwikum seen noon booba di Firawna, maa ca musaleen seen maam ya. Wa waadnaakum dëhaloon naa leen jaaniba tuuri fa wàllu doj wa ay mani fa ndeyjoor pour jox yonentu Yàlla Muusa Tawreet. Wa nasal naa wàccee woon nañ aleykum ci yéen al man na man wa salwa ak salwa, muy sarañ diba ak njanaaw yu luñ lakk. 40 at xamul joxe dépense. Su ko defee ñu ne kuloo lekk leen min tayyibaati ma Ci way tey la nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko. Wala tatxaw, bu leen bew, fii ci xéewal googu. Bu ngeen ko defee, fa yaxilla, sama suuf dana wàcce, aleykum, ci yéen, xadabi, sama sànji. Te wa man, képp koo xam ne yaxlil, wàcc na, aley, ci moom, xadabi, sama sànji, kooko de faqad hawa, alku na, mooy faqad hawa, torox na, ndax day tàbbi safara. Wa inni, naka man Yàlla, la xafaarun, jéggalaa kon laa, li man taaba, ñeel képp ku tuub ci bokkaale, wa amana, mu gëm, wa amila, mu jëf, saalihan, jëf ju baax. Kuy tuub, ñett yi mooy sarta yi: tuubal daal ci bokkaale, gëmal Yàlla, jëfal jëf ju baax. Su ma daa topp mu continue ci njub. Lii ku ko def rek Yàlla jéggal la. Kon nag xéewal gi leen Yàlla defaloon seen maam yi la leen di ñaaxee. Banu Israël, maa leen defal xéewal gu day ni seen noon ba xalak naa ko. Maa leen defal xéewal gu day ni xoo Muusa rendez-vous war koo jox ab téere mu war a nekk texte bu ngeen di sukkandiku, te yéen a ngi nekkoon di jaamu Firawna. Su ko defee ma jàllar bi ko tamit wàccee ci yéen man noog salwa, muy sarañ tarañ jiwa ak maanaam tayru samaan yi. 40 at amul joxe dépense. Bu ngeen soxlaa rek boisson bi wàcc ak njanaaw luñ wàjji, nga lekk ba suur, naan boisson, mu demaat. 40 fan, 40 at kenn ci yéen sansé wut yére bu mu sol te tilimut. 40 at kenn ci yéen sanguwut te tilimut. 40 at kenn ci yéen fayut courant te yaa ngi niitlu ci courant bi, projecteur yaa ngi leer naññ. Lii lépp ma defal leen ko ci diiram 40 at. Xool nattu bi Yàlla dal Moussa ak Haruna ci diiram 40 at yi, àndoog ko bon ki moo waral. Waaye ñoom tamit xéewal yi ñu xamee ca ma tudd ko yëpp, àndoog ñaar ñu baax ñi moo leen ko may. Kon ku àndoog ku baax, lu mu xam nga xam ca. Ku àndoog ku bon, lu ko dal dal la ca. Man leen kulu min tayyibaati maa razaqnaakum. Yii yëpp man Yàlla maa leen ko defal. Bàyyi leen caaxaan ta ngeen dem jaamu ji Yàlla. Aaya ji tegu ci wa maa ajalaka an qawmika yaa Muusa. Muusa kat Yàllaa ko joxoon rendez-vous, mu war a ànd ak nitam ña, war caa tànn 70 nit ña gën a tedd ca nitam ña, nekk ay séexam, nekk ay muqaddamam. Gannaaw bi mu xooree 40 fan, 30 la woon, Yàlla mottalee ko yeneen 10 muy 40. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla labal na seen noon ba ci Firawna, 40 fan lekkuñu. Gannaaw bañ waree pare nag, Yàlla ne ko ñëwal ci rendez-vous bi, ma yëkkati la ma yëkkati Tawreet jox la ko. Ah, Moussa teel a dem nag, ne ko yow Yàlla, sama nit ñaa ngi ñëw ci yoon wi, damaa teel a ñëw ngir bëgg nga gërëm. Ndax sa kilifa bu la joxee rendez-vous wu midi, da ngay war a fexe ba 11h30 fekk la fa mbaa 11h. Mais nga toog a toog a toog ba 1 heure ngay door a ñëw, nañ ko oto yi ni la defoon ak nangam, du waxi tus. Wa maa ajalaka an qawmika yaa Moussa. Moussa yàkkamtee dajeeg boromam ngir mën a jël Tawreet, man cee repéré wu teg leen ci yoon. Ndeke yàkkamti googa mu def kat, lam bàyyi gannaaw yàqu na. Ba muy dem dafa bàyyi woon magam ja Haaruna, ko Haaruna axluf lii fii qawmi, Haaruna axluf lii fii qawmi, Haaruna xuutuma ci sama nit ñi. Mu nekk fa ndeysaanam nag, léeg-léeg kilifa gi xàll yoon, rëdd yoon wi, taalif téere yi, wane juk tabax jàkka ji, ba fi bàyyeekoo, ña muy bàyyi gannaaw duñ mënal ñam mënaloon, ñam mënaloon ca yoon wa, ñam bàyyi gannaaw duñ leen ko mënal. Ñam bàyyi gannaaw lañ mënoon ci moom tamit duñ ko man ci kim bàyyi gannaaw. Looloo waral nag Haaruna moom tamit li muy foor foor, la nit ña man ci Moussa mënuñ ko ci moom. La Moussa mënal ni tamit mënalul leen ko. Moo tax bam ko fa bàyyee rek, ala kulli haal lay xew-xew ca. Moussa Samiri mu bon moom di doomu njaalo. Yaayam juróon ko, sànni ko ngir ragal ñi rey ko ci am xunt, wala ñu ne mu ragal gàcca. Jalaal wax na ñaar yëpp. Jibril fekk ko fa di ko nàmpal ci ay baaraamam ba mu nekk màgg. Ku gaaw a xàmmee ko la, mu gis ne fas wi daan Jibril di war, fu tànk ba dëgg rek mu sax ñax. Mu fexe ba tibb ca suusoo sa denc ko. Gannaaw bi Yàlla labalee Firawna ak gaayam ya, fekk ñoom nit ñi di banu Israël abboon nañ ay takkaay ci waa Xibt ci aw xew wu ñu xamoon. Avant ñu koy delloo ji nag, ñi xalak leen. Yàlla nag jéggil leen ñoom tamit ak takkaay yooya, waaye seen musiba lay doon, musiba rek lay doon. Xalal fu mu dugg yàq. Ñu indi ko, Moussa dem ca rendez-vous ba nag. Moussa Samir yu féete ko gannaaw, xam ne moom mi lim mënoon ci nitam ña, Haaruna moom fi bàyyi mënu ko. Mu woo banu Israël: ana seen takkaay ya yi ngeen àbbee woon? Ñu ne ko mi ngi nii. Mu dajale yépp. Moom ab munaafiq la woon, ànd ak Moussa ci gëm Yàlla ci li feeñ, fekk li muy lam nëbbu yépp ak kéeféer la.
Moo tax ba gaa yi jéggi, ñu jéggi daaleel ko. Waaye alaa kulli haal, bañ dajalee nag, mu daaj ko, ko xereñe la woon ba mu amee meloo aw yëkk. Mu jël suuf si sotti ko ci biir gémmañ gi rek, mu commencé nàññi. Mu ne: "Haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya." Mooy seen yàlla gi di yàllay Muusa, da ko fee fàtte rek. Gaa ya sax fa di jaamu yëkk wa diiram 40 fan yi Muusa def fale. Bu mu wax wax, ñu ne ko duñ fi bàyyeekoo mukk, lan nabraha alayhi aakifiina hattaa yarji'a ilaynaa Muusa. Yàlla ne Muusa: yaa ngi fii di wut loo defaree sa nit ña, xam na ku la ko fa wuutu, ku yàq li nga liggéeyoon. Foofa la Muusa dëppee nag, ndeysaan, mer lool. Xeg si ci nitam ñi, dal ci seen kaw: yéen a bon. Xoolal fi Yàlla jaar ak yéen, xoolal li leen Yàlla defal. Xamu leen dara dara lu ngeen di njukkalee Yàlla, ngeen koy wutal morom nii. Yàlla leen fekkoon nit seen morom moom nit colonisé leen, di leen jaamu, di leen jaamuloo boppam, di leen liggéeyloo, ngeen nekk ay ngërka. Kum neex ci yéen mu rey la, kum neex ci yéen mu tëj la ci kaso. Loolu lépp Yàlla def teqale leen ak loola barki démb. Xaral leen géej gi ngeen jaar ca, toroxal leen seen noon bi ngeen jàkkaarloog moom, may leen xéewal gu toll ni mannu ak salwa, defal leen lam leen defal, ngeen dem di jaamu aw yëkk. Yéen a ñàkk fayda, dal ci kaw nitam ña, xas leen ba ñuy bëgg a dee. Mu ne: ana Moussa Samiri yu, lu la xiir ci lii, lu tax nga def lii? Mu ne: dama am xam-xam bu sama nit ñi xamut. Koo gis mu sànk nit ñi, ci xam-xam la koy teg. Waaye toog waa ji wax ay ñaari ay ñett nga ne borom xam-xam la, kon lam wax naa ko topp, da lay toroxal. Àdduna ba mu sosoo ba léegi, lu fi yàqu borom xam-xam a ko yàq. Borom xam-xam bu yaruwut, lu mën a yàq kenn xamul ni mu toll. Mu ne ko: damaa xam liñ xamul nag, ci sama biir xam-xam boobu ci laa leen sànkee. Waaye du ko jig de. Commencé nag booba nag, ndeysaanam nag, ba ñu defaree yëkk woon nag, tiim ko nag di ko jaamu. Jaamu nga kat mooy tëgg ak fecc rek. War koy tëgg ak fecc di tàccu rek. Lu fi yàgg la, tëgg ak fecc ak tàccu rek, xam nga ne loolu yéeme na. Ñu nekk ca loola, nekk ca loola ba Moussa ñëw, lam njëkk a def mooy jëlee fa lañ doon jaamu, jël ko dëbb ko ba mokk rëb, mu jëri ko ci géej gi. Ah, ndeke def na ay ñi naan ko wa usribu fi quluubihim ijla. Ndeke loolu dafa yokk cofeel ci jaamu yëkk, ndax dafa mel dañ koo naanaale. Mu jëlee fa lañ doon jaamu, mokkal ko rub, tasaare ko, kenn du ko gisati. Kon ay xuraafaat ak ay caaxaan, soo ko fi bëggee jëlee, da ngay jëlee la ñuy def. Ñuy def lu bon ca jumtukaay yañ koy defee, nga jël màbb ko, toj ko, mbaa nga jël ko bi maanaam lakk ko, mu jeex. Mu ne du ma ci yem di, boo ko fi defee tamit du sotti. Boo ko defee ba pare, jëlee fi lañ doon topp te du dëgg, nga jëlee fi ki fi indi woon loola nag. Mu ne: ana Moussa Samiri? Mu ne ko: yow torox nga. Moussa ñaanal ko Yàlla xalak ko, ndax xam na koo xam ne bu meree Yàlla mer. Moussa meram dafa lëkkalikoo meram Yàlla. Mu ne ko: yow ku la laal feebar, sa dund bi yëpp ku la laal ti feebar, koo laal ti mu feebar. Moom daal ku ko laal rek feebar. Koo xam ne ku la laal feebar, koo laal feebar, ñëpp daw la, mujj nit ñëpp di ko daw, mu mujj dem ci àll bi di wër di doxal fa la nekk ba dee. Bu ko defee tamit safara di ko xaar. Kon mag ñu baax ñi seen liggéey bu leer biñ fi def, yambar mu jug nekk nit ku bon, nàmm xelam di ci nax ay ndaw, di ci nax ay jigéen, di ci nax yu kenn xamut. Ku ko fi bëgg a jëlee, da nga ko fay jëlee moom ci boppam, jëlee lam fa indi noona. Waaye nag boo ko jëlee maslaak nañ bàyyi nii, daa ji borom xam-xam la, def na nangam ak nangam, tappale yi day gën di yaatu rek, lu fi yàqu looloo ko yàq. Lu rek la. Moo tax liggéey boo gis yonentoo bi Yàlla liggéey ko mbaa nitu Yàlla liggéey ko rek, gannaaw si gi lu ca bokk dugg na ca, ñi ko koy askane foo na ca la bokk. Lu bëree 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 bëri bëri Yàlla segge ci ña ca nar a yàqule du jeex. Moussa ngi ni daaraam ji bi mu ko defee, Moussa Samiri ñëw dugg ci lu ca bokkut, tas daaraam ji. Yonent bi bi mu sampee daaraam ji, Abu Jahlin moo taxoon du fi jàngee, du fi jullee, bëgg a tas daara ja. Ibrahima bi mu taxawee samp daaraam ji, Namruus ne ko du fi taxawee. Suñ mag ñu baax ñi seen daara ya lu nekk tamit jaamaarloon nañ ko ci buur yi. Waaye tey nag loola lépp neex naa muñ, ndax xam nga fi yàq gi nekk. Mais tey nag ki nekk ci biir mooy yàq, ki ca bokk mooy yàq. Ka ca bokk bu yàq nag, su boobaa loola musiba lay doon, daf fi naqaree jëlee. Te loolu moo dal liggéey yu bari tey li fi mag ñi bàyyi woon. Nit a cay nekk di ca dund rek, di ca yàq rek, mën na ca am mbooloo mu dul jeex. Man mbooloo la lu muy jëriñ mu mel. Su ko defee kon yooyu yëpp dafay jar a bàyyi xel. Moo tax Yàlla moom lay xeete ñi ci aaya ji ne: wama lëf lu màgg ajalaka, Gaawe na la an qawmika wali sa nit ñi. Yaa Muusa, yow Muusa, gaaw ngaa ñëw bàyyi fa sa nit ña di. Qaala Muusa ne hum ñoom ulaayi ñooy way jege sama te ñu ngi ñëw xalaa affaire ci sama jeexital. Waxa jëltu damaa gaawe rek ilayka jëm ci rabbi sama borom li tardaa ngir na nga gërëm, damaa bëgg nga gërëm ma, moo tax ma teele rendez-vous bi jiitu leen fi. Qaala sama borom ne ko fa innaa naka ñun qad fatatnaa fitnaal nañ xawmaka sa nit ñi min baadika sa gannaaw, gannaaw bi nga teqalikoog ñoom de sànku nañ. Wa adalahum sànk na leen saamiriyu Muusa, saamiriyu moom di doomi njaalo. Fa rajaa dellu Muusa, Muusa ilaa qawmi jëm ci nitam ña xadbaana di aji mer asifan di aji tat ci njàqare. Qaala wax yaa qawmi yéen sama nit ñi alam yaidkum ndax dëxalul leen rabbukum seen borom waxdan dëxal xasanan bu dëggu. Afa taala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen al ahdu dëxal bi mooy bi ma demee ak yéen teqalikoo yéen yàggut te seen borom dëxaloon na leen ci yéen wàccee ci yéen ab téere bu ñu tuddee Tawreet. Am arattum ndax da ngeen namu an yaxila ba wàcce aleykum ci yéen xadabun sànji mi rabbikum bàyyi ko seen borom fa axlaftum ba ngeen sooyal mawidi sama dëxal. Qaaloo ñu ne ko maa axlaf naa sooyaluñ mawidaka sa dëxal bi malkinaa ki suñ coobare walakin naa li fi nekk ñun xumil naa xeneef nañu aw saaran ay diis diis min siratil qawmi ci taaru nit mooy niti Firawna ña seen takkaay yooya ñi xàbboon moom lañ jël ñun waa banu Israël mu bëri lool. Bañ ko indee nag léegi xam waajoo xam ne moo ñu ko xàbbu def lam cay def. Bu ko defee nag fa xasafnaaha sànni nañ ko ci safara wi ci ndigalal Moussa Samiri moo ñu ko waxoon. Fa kazalika naka noonu ñu sànni ko alqaala sànni rek a Samiri yu Moussa Samiri yu ànd ak lam xamee woon ci ay takkaay. Fa axraja mu génnee lahum ñeel leen ijlan yëkk da koo tëgg jasadan muy jëmm joo ànd ak yàpp wa lahu aji nekk la ñeel ko xuwaarun ak bëmmu ñu ngi koy dégg. Fa qaaloo ñoom ñooña ñi muy Moussa Samiri yu ak ña ko topp ñu wax ne haza lii ilaahukum mooy seen yàlla ji wa ilaahu Moussa mooy yàllaay Moussa ji fa nasee da koo fay fàtte. Yi am Moussa ne afalaa yaraw na xanaa dañoo gisut sama borom ay wax ne afalaa yaraw na xanaa dañoo gisut ne an naka lay mbir tey mbir laa yarji'u mënul delloo ilayhim jëm ki ñoom xawlun wax. Mi ngi nii mënta wax kenn dana jaamu ko mënta wax bu ngeen ko nuyoo du leen fay wala yamliku mënta bijjal mënta jañal lakum ñaa leen dara lor wala nafaan mënul leen a bijjal njariñ. Wala qad qaala wallahi wax na lahum ñaa leen Haaruna, Haaruna min qablu ci njëkk ne leen yaa qawmi yéen sama nit ñi innama futintum daal finaaleef na leen rek bihi ci yëkk wi wa inna rabbakum naka seen borom arrahmaanu mooy yàlla fattabi'uni topp leen ma ci jaamu ko wa atii'u ngeen topp amri sama mbir. Qaaloo ñu tontu Haaruna ne ko lan nabraha duñ dañ mukk aakifina di way jaamu alay ci yëkk wi xataa yarji'a ba ta delloo ilaynaa jëm ci ñun Musa, Musa ndax la leen Musa mënaloon mënulu leen ko. Qaala wax na moom Moussa gannaaw ba mu ñëwee mer ne yaa Haaruna yow Haaruna maa manaaka lan moo la tere xanaa maa manaaka lu la tere israaytum ba nga leen gisee dalloo ñiy sànku allah tabi'u taa nga topp ma ñu ne laagi dafa dollee ko anta bi xani nga topp ma rek fa asayta ndax da nga mooy amri sama mbir dem topp leen. Qaala Haaruna ne ko yab na umma yow sama doomu ndey fekk ma ngi ko poñe mu ne ko laa taqus bul jàpp bi lixiti sama sikkiñ bi ku réyoon sikkiñ la wala bi si sama bopp bi fekk kawaru bopp ba ak kawaru sikkiñ ba la bool di ko gësam. Moussa ku tàng la mu ne ko nag wallahi yow sama doomu ndey bu ma ndokk ci sama kanami noon yow sama doomu ndey wallahi toox naa ba sonn li nga leen mënal laa leen mënalut. Inni naka man xasitu damaa ragal an taqula nga wax ne faraxta teqale nga bayna bani israila diggante banu israil gi walam tarqub te fugluwoo mooy xooloo xawli sama wax ji. Qaala nag ci la Moussa ne fa maa xatbuka luy sa mbambu waaw yaa Saamiri yow Saamiri luy sa mbir. Qaala mu ne basortu man xam naa maalam yabsuru luñ xamut bii ci moom li ma xam te xamuñ ko ci laa leen sànkee. Foo fekk koy sànk nit ñi mooy ki leen gën a ëpp xam-xam rek gën leen a muus. Moo waral fa xabatu ngëb naa xablatan am ngëbin min athari rasuli mu tukkee ko ci suufu jeexitalu ndëggug fasu ab yonantu bu ñuy wax Jibril. Fa nabasuha ma sànni loola maanaam ci yëkk wi ñu tëgg ci wurus. Wa kazalika naka noonu sawala la rafetal lii ñeel ma nafsi sama bakkan lii sama bakkan ma ko may tegu ma ko fenn. Ah mu ne ko tey nga dee de. Qaala Moussa ne ko fa sab demal bàyyi ko ki ñun fa inna laka aji nekk la ñeexal la fil xayaati sa giiru dund an taqula ngay wax képp koo gis ne ko laa misaasa bu ma jege mooy bu ma laal rek.
Ndax ku la laal feebar, koo laal mu feebar, ñëpp daw ko. Wa inna laka, aji nekk la ñeexal la, maw'idan, dëxal boo xam ne lan tuxlafu, deefut soyaleef la ca, da nga ko fekkee de, doo fàddu, te mooy àllaaxira. Wanzur, xoolal nag léegi, ilaa ilaahika, jëm sa yàlla jële yi nga xam ne zalta, mujj nga, aakifan, di aji jaamu, aakifan, di aji sax ci jaamu, alay, ci moom. La nuharriqannahu, danaa lakk ko wallahi, summa la nansifannahu, topp ma jéeri ko, fil yemmi, ci njukkal géej gi, nasfan, ak jéeri. Léegi nag kon gis nga Moussa ko xam fayda la. Caaxaan bu ñu installé ci biir dëgg te ñu xàmmee, xàmmee wuñ ko, ñi xam ñoo ko xàmmee, nañ fexe ba jëlee fa borom caaxaan yi, fexe ba jëlee fa caaxaan ya. Boo fa jëlee caaxaan te jëlee fa borom caaxaan, du fi jug. Boo fi jëlee borom caaxaan te jëlee woo fa caaxaan, nga ne la ñëw topp ko. Waaye fexeel ba maasale leen ñoom ñëpp, alag leen. Waaye nit nekk ci sa yoonu maam wi mbaa sa yoonu baay wa di ko yàq ngir mbooloo moom xam te teguwul ci fenn. Boo bëggee loola jug fi, jëlee ko fi, jëlee lam fa andi. Li ko mooy dana ci sànq ay xale yu dul jeex ak i jigéen ñu xamut ay kilifa te du mujj fenn. Te soo lëggee tamit yow mooma responsable nga ca. Mag ñi liñ fi indi lu leer la, lu ca bokkul rek ñoo ko ca yokk. Su boobaa nag nañ xam fullaay fexe ba jëlee ko fi. Waaye nag xàmmee dafa jafe, ndax ku am maam ju baax wala sëriñ bu baax buy jaay wurusu piir, boo ca yokkee lu bokkut ca wurus wa, du tee du neex a xam. Ku muus rek mooy teel a xam ne lii wurus yu am na luñ ci koj lu ca bokkut. Léegi nag lu ca bëri wurus la woon wu piire te muy nekk ca loxoy maam yaag baay ya, waaye nag xam na ca loxo yoo xam ne ba mu ca yeggee rek kooj nañ ca lu ca bokkut. Ñi xam wurus piir nag mooy xam ne yokku nañ ca, waaye ñu ko xamul ñoom dañu gis ne mi ngi lerax rek, ñu ne ci la bokk ba tey. Lu jar a bàyyi xel la, ku ko deful rek sànku. Kon Moussa gis nga fi mu jaar ak ñi doon bëgg a yàq liggéeyam bi. Léegi nag wax jooja jeex na. Moussa ko am fayda la. Sama borom nag tofal ca nag leen Moussa wax nag ni yàlla nekkee yàlla wuuteeg yëkk woowa, niñ ko waree jaamu ak topp yoonu yàlla wi ci xissa yu am solo yi, ku ko topp ni ngay texee ëllëg, moom lay wax si nii. Innama ilaahukum, daal seen yàlla ji, allahu mooy yàlla, lazi mooy buur ba nga xam ne laa ilaaha amul benn buur ilaahu wa ndere moom. Wasi'a xëpp na kulla shay'in lépp lëf ilman ci xam-xam. Kazalika naka noonu ngi nettalee la yow yonantu bi xisaab Muusa ak Muusa Samiriyu ak xisaab Muusa ak Firawna ak xisaab Muusa ak nitam ña. Naqussu nañu nettalee alayka ci yow min anbaayi ma ci xibaar yi nga xam ne xat sabaqa jiitu woon na ca xeet ya. Lii lépp maa ko def di la gàmmal. Gàmm du dara loolu fàttaliku sa démb ngir mën a liggéey sa tay pour sa ëllëg jag. Wa qad aataynaaka, sa dëgg-dëgg jox nañ la min ladunnaa fetukee ko ci ñun zikran alquran. Man arada képp ku dëddu xanu walis ko alquran ba gëmut ko, fa innahu naka moom yaxmilu dana xenu yowmal qiyaamati keroog bis penc wisran bàkkaar, xaalidiina bi mu seen ak beel fii ca mbugal mooma. Wa saa bon na lahum ñeexal leen yowmal qiyaamati keroog bis penc himlan ci xenu tamyiz la. Yowma yunfaxu, fàttali ko bis boobu dana wal fi maanaam ndan yowma nanfaxu, fàttali ko bis boobu danañu wal fi suuri ca bufta ba. Wa naxshuru ñi pang al mujrimiina kàccoore muy xéeféer ya yowma isin bisab keroog zurqan mbir mu ñuy woy ñuuli xarxaram. Yataxaafatuuna ña ngay maa nga maanaam ña ngay yootlante, yataxaafatuuna ña ngay nëbbante baynahum seen diggante ne waaw in labistum déet ngeen di sax ci àdduna illaa asran lu dul 10 fan yoo ànd ak guddeem ya, 10 bëccëg yoo ànd ak guddi ya. Yàlla ne nax nu ñun a'lamu ñooy aji xam bi maa yaqul la ñuy wax de. Is yaqulu bay wax amsaluhum ña ca gën a mën a takk cib diir, wala nga ne amsaluhum ña ca gën a juble, ña ca gën a juble tariqatan ci yoon, ne in labistum déet ngeen di sax ilaa yawman lu dul benn bis. Tiitaange jaay tax boo taxawee bis boobu fee mosoo fee jaar. Ñu ne nag wa yasaluunaka dañuy laaj la anil jibaali toj jot yi bu yawmal qiyaama àdduna bi tukki ñu doj yi def ak montagne yi garab yi. Fa qul wax leen ne yansifuhaa dana jéeri ko rabbi sama borom nasfan ak jéeri. Mu mokk rupp ñu jéree ko suuf si tolloo topp fa yazaruhaa mu mujjal ko qaan muy suuf su tàlli tolloo laa taraa doo gis fiyaa ci suuf iwajan xóot-xóot te maanaam muy xur wala am tan du caakeen montagne wala am tan du caakeen dongo suuf si tolloo lépp dongo amut xuur amut. Yow may seen bisab keroog yattabi'un danañu topp daaiya aji woote ja te mooy malaaka mii di wal bufta ba di Israfil dañ ko topp. Laa iwaja déet ak jeng la woo di ko ñeexal ñëppay xuy ji kàddoom ga. Wa xashaati dal Al aswaatu kàddu ya li rahmaani ñeel Yàlla. Falaa tasmaa doo dégg illaa hamsan lu dul kàddu goo xam ne gu suufee lay doon, muy yëngatu dàll ya rek. Falaa tasmaa doo dégg illaa hamsan lu dul keppetu dàll ya, illaa hamsan lu dul keppetu ndëggu ya. Foofa sax dàll xamut fa, keppet keppetu ndëggu ya rek ngay dégg. Yow may sin bisab keroog laa tanfaxu du jariñ ashafaatu ak ramu ci kenn. A ñu ne faw mu ne illaa man lu dul koo xam ne as na digal na la ñeel ko rahmaanu Yàlla ci mu ramu wala ñi ramm ko war a dee mu gërëm la ñeel ko xawlan ci wax. Koo xam ne daana wax laa ilaha illallah la ñu mën a ramm malaaka yi ci yonantu yi ci yolliw yi. Ya'lamu xam na moom Yàlla maa bayna aydihim li leen féetee kanam wa maa xalfahum ak li leen féetee gannaaw wala yuhituuna mënuñoo peeg bi ci Yàlla xel man ci xam. Waxan na ti toroxlu alwujuhu cëlmaa yi lil xay ñeel aji dund jile di Yàlla alqayyumi kay toppatoo kon mbiri jaam yi. Wa qad xaaba perte na man xamala képp ko xenu xul man bokkaale. Wa man yaamal képp ku jëf mina saalihaati ci jëf yu yiw yi muy farataaki naafila yi fekk woo moom ba mu koy jëf mu'min ku gëm Yàlla la falaa yaqaafu du ragal xulman ak tooñ di koy yokkal lu bon lum defut mbaa ñu koy wàññil lu baax lum def. Wala hëdd man du caa kenn ak gotteeku moo tax xulman du ragal ak tooñ ci dollil ko lu ñaaw wala hëdd man du caa kenn ak gotteeku ci wàññil ko lu rafet. Wa kazalika naka noonu ñu nettali la lii ansal naaw lañ wàccee alquran quran muy alquran arabe bay ko jóg arab wa saraf naa biral nañ fii ci alquran minal waidi ci ay tëkku laallahum mbastale ñoom yattaquuna ñi teet bokkaale. Aw yuxdisu wala muy sos lahum ñeel leen moom alquran zikran ak waaru ñu man cee jëlee ak waaru ci alak yi ma alak xeet ya jiitu woon te alquran nettali ko loolu mën leen ko sosal. Fa taala jomb na laahu Yàlla almaliku mooy buur ba alxaqu bay aji sax. Kon yëpp Yàlla nga koy wax mu jëm ci alquran. Dinañ laaj montagne yi ëllëg bu bis pencee ñu wal bufta bi àdduna yi tukki montagne yëpp la ñuy raase. Dongo du fa am, xuur du fa am, suuf yëpp tàlli. Ñu dajale pencam Yàlla ma nag dajee fa ci jaami Yàlla Yàlla war a àtte. Ñu ne suuf si lay doon dañ fi jëlee montagne yeeg garab yi rek maasale ko ñenn ñeneen ci suuf lay doon yawma tubaddalul ardu xayral ardi. Su ko defee nag Yàlla ne maa la nettalil xisa yi ak yonentu yi ko jiitu woon ci alquran di leen xamal ne képp ku wan alquran gannaaw da nga torox àdduna torox àllaaxira danañ la pang sa xarxanam bi ñuul kook ngay toog ngir njàqare naan àdduna 10 fan lañ fi am ñenn ñen déedéet loolu bëri na benn fan rek lañ fi am. Foofa nag buñ fa yeggee kenn du ramul ci ndigalal Yàlla. Yàlla may digle tamit ka muy digal day fekk muy ab yonantu wala waliyu wala ab malaaka wala muy ab borom xam-xam ka muy digal ñu ràmm ko tamit dafay fekk mu nekk ku mos a tudd baatab laa ilaha illallah lu bonam la ëpp lu baaxam la. Wala yashfauna illa liman irtada man la yashfa'u indahu illa bi iznihi. Yooyu yëpp kon ràmmu am na waaye nag ràmm ku nekk ci xat-xat rek lañ koy def. Kuy ñaan ñaanal bul nekk ci xat-xat ba kenn di la ràmmu ndax nag nekkoon police bi tëj la 3 fan gaa yi nan jàlle nañ ko jàlliwuñ ko ñuy def intervention nga door a dellu loolu mooy ràmmu. Ñàkkoon caa jaara ko gën. Yàlla nañu Yàlla xettali ñu bokk ci haawulaa ilal janna laa ubaali. Bana wax jooja Yàlla ne wala taajal bul gaawee bil quraan ci alquran ci jàng ga min qabli an yuqdaa njëkk bay sottal ilayka jëm cee wax yoo ak wax yoom mooy laa tuharrik bihi lisaanaka rek bala ngaa waxati dara xaaral ba Jibril sottal waaye yàkkamti leer ak alquran gi bu mu tax Jibril di wax ngay wax déedéet bàyyil ba mu pare. Waqul waxal ne rabbi yow sama borom zidni Yàlla nga dolli ma xel man xam dolli ma xam-xam de. Yonentu lu ne Yàlla may na ko ko ba bésub caa ñaan ndollal ba mooy xam-xam. Xam-xam kenn du ko dolli kenn du ko doylu mook suufayam suuf du doylu ndox loo ko jox mu ñaanaat ko. Waaye tamit nit borom xam-xam du doylu xam-xam du doylu téere lu mu ci xam xeeb ko. Yonentu ëpp ñëpp xam-xam jox nañ ko xam-xamu way njëkk ak way mujj terewul Yàlla na ko rek foo toll del wax ni wala dolli ma xam-xam. Bul yàkkamti bàyyi bu Jibril passé wax ba pare dara du ci rëcc fa nuqri'uka falaa tansaa laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu fa idaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu. Gannaaw loolu mi ngi wax ci Aadama bi ko Yàlla fasanteeg moom kóllëre dugal ko aljana di tekki ay jeex na muy tool bu yaatu tere ko ca genn garab muy tekki ne nit ñi li ñu tinki moo ëpp li ñu tënk. Iblis fekk ko fa ak discours am bu neex ba hee Xanaa bëggoo béel, xanaa bëggoo nekk ci nguur gu dul folleekooti? Ah kay, loolu doomu aadama bëgg. Nit ku ne li nga bëgg, lam bëgg rek lañ koy nax. Ki bëgg a tukki, foog ñu nax ko ci visa bu baaxut. Ki bëgg suuf, foog ñu nax ko ci suusu këyit yu baaxut. Ki bëgg oto, foog ñu nax ko ci oto bu baaxut. Demeet kenn ku ne li nga bëgg ci lañ lay nax. Nit mënoo koo nax ci lim bëggut. Yàlla ne Iblis nax na ko, lam ko doon naxee amu ko, te lam xamoon ñàkk na ko. Tax boo amee dara mu baax, téel mu dëgër. Boo ci ñàkkee fayda ba xoyofal sa bopp bii ba ñàkk loola ko, la nga xamoon lu baax da nga ko ñàkk, te la doon wuti doo ko am. Moom la moo dal aadama, moom lay wax si nii. Yàlla ne ko yaa ngi fi xiifoo maroo, bis boo génnee àdduna gii da nga boole ñaari naqari de. Da nga am toroxtaaneew xiif muy rafle, muy toroxtaaneeg biir ak toroxtaaneeg biti muy rafle. Da nga boole rafle ak xiif, ñoom ñaar moo ñoo def muqaabala. Da nga am tamit ñaari tàngoor yi, mooy mar ak tàngoor yi jant bi. Tàngooru jant bi tàngooru zahir la, mar tàngooru baatin la. Kon te yooyu yaa koy gàddul sa bopp, gàddul ko sa soxna. Sa soxna moom doo ko wax dara, ndax lii lépp yaa ko koy jox. Ci lañu aaya ji jëlee ne ku yor soxna yaa ko war a dëkkal, yaa koy dundal, yaa koy woddu. Bam ne ko inna laka allaa tajua fiha rek, ñu ne yaa koy dundal, wala taara yaa koy woddu, wala taxmaw yaa koy jox mu naan di faju ay garab, wala tadaha mooy yaa koy dëkkal. Aaya yi li muy gàtt gàtt tudd na ñett yëpp, moom lay wax si nii nag. Wala qad ahidna, wallaay sa dëgg-dëgg kóolërante woon nañ ilaa aadama jëm ci aadama, dénk ko ne ko bu mu lekk garab ga min qablu ci njëkk, fa nasiya mu fàtte kóllëre ga, walam najid fekkuñu la ñeel ko asman ak dogu ci moom, moo tax mu fàtte. Wa fàttalikul id qul naa bañ waxee lil malaaykat ñeel malaaka yi ne usjudoo sujootal leen li aadama, fa sajadoo sujoon na ñoom ñëpp ilaa iblisa lu dul iblis, istisnaa munqati la, mooy bàyyi jinne yi. Abaa bañ na boole koog rëy lu ne ana xayrun minhu. Fa qul naa ñu ne yaa aadamu, yow aadama, inna haza naka iblis mile aduwwun noon la laka ñeel la wali zawjika ak sa soxna si. Falaa yuxrijannakumaa na ngeen góorgóor ba bu mu leen génnee min gën ci aljana. Boobaa de fa tashqaa sabab soosu da nga sonn ci bay, ci góobi, ci soqi, ci wali, ci tabax ay kër, ci jënd ordonnance yi dul jeex. Te nag yaa ngi nii ci aljana, inna laka aji nekk la ñeel la àllaa tajua sa ñàkk xiif fiyaa ci aljana, wala taaraata doo rafle, wa anna laka naka wa annaka naka yow laa tasmawu doo mar, wala tadaha doo keeñaago ci naaj wi. Kon gis nga olof dafa baaxoo lëkkale xiif ak mar. Yàlla nag dafay lëkkale mar ak rafle, dafay lëkkale kon rafle ak xiif, ndax xiif mooy toroxtaaneew baatin, rafle mooy toroxtaaneew zahir. Mu jël lëkkale mar ak tàngooru keeñaago wi. Wax na dëgg, ndax mar nag mooy toroxtaaneew tàngooru baatin, keeñaago wi mooy toroxtaaneew tàngooru biti wi. Léegi nag fa waswasa jax-jaxal na ilay jëm ci moom saytaanu. Qaala mu ne ko yaa aadamu, yow aadamu, hal adulluka ndax du ma tegtal ala shajaratil xuldi ci garab ak béel boo xam ne boo ko lekkee rek dootoo deexati. Discours am yu baax yooya, biir ga biti ga rafet lool te biir ga dara nekkut fa, mooy discours tubaab yi rek. Wa mulkin ak nguur goo xam ne laa yeb laa du ràpp, mooy du jeex. Fa akka mu ne d'accord naa. Fa akka laa lekk nañ ñoom ñaar minhaa ca garab ga, fa badat feeñ na lahumaa ñeel ñoom ñaar sawaatuhumaa seen awra ya ñu wuññeeku. Wa tafiqaa commencé nañ afaalu suruu la, maanaam ca la bokk, yax si faani ña ngay tay min waraqi shajarati ci xobi garab ga. Waxasaa mooy na aadamu aadamu rabbuhu boromam, fa xawaa sànko na timit ca lañ ko dëxaloon amu ko, ñàkk na lam xamoon ci waxasaa aadamu rabbuhu fa xawaa tamit la ko iblis dëxaloon ci béel, lekk na garab ga ak nguur gu dul folleeku taxamut. Safaan baa xam mooy dafa far folleeku. Kon liñ cay déggee mooy discours tubaab yi ku ko topp mu alak la. Léegi-léegi ñëw andi ñu suñ discours ci planning bi, andi ñu suñ discours ci mariage précoce bi, lépp muy discours yu rafet, biti ga rafet lool, fekk biir ga dara baaxut ca. Moo tax yàlla yàgg a wax ne bàyyi leen xel yéen doomu aadama yi, saytaane ak discours bi ngeen ko toppee mu xalak leen, moo xalagoon seen maam aadama. Yaa bani aadama laa yaftinankum saytaan kamaa axraja abawaykum minal jannati. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel, waaye seen discours yi boo ko toppee Biti ga rafet na, waaye biir ga dara baaxut ca, yépp baaxut ci yow. Li ñuy xëccal jigéen di ko xëccal ndaw yépp, toroxtaaneem la ak askaneem ak alkandeem la. Su ma tabaaw topp tànn na ko rabbuhu boromam, fa taaba moo wax moo mën a tuub alayhi ci moom. Borom jalaal dafa ne xinaayatul ilaaya boo xasee am jinaaya mënu laa wàññi dara. Adama xinaaya la am. Wa hada gindi na ko. Qaala sama borom ne ihbitaa wàcc leen yéen ñaar Adama yaak Hawa. Minha ci aljana jami'an bi nu mboole seen. Baadukum leen ci yéen nag ci seeni doom aduwwun noon lay doon li baadin ñeel leen. Fa imma yaatiyanakum ndéem dikkal na leen min nii tukkee koo ci man hudan njub. Fa man tabia képp ku topp hudaaya sama njub falaa yadillu du sànku fii ci àdduna wala yashqaa du texe de ëllëg ci àllaaxira. Wa man arada képp ku dëddu nag an zikri wali sama alquran ji ba gëmut ko fa inna lahu aji nekk la ñeel ko maanaam maishatan dund dankan bu xat. Képp kuy dund alquran fii ci àdduna da nga xat, waaye boo deexee yaatu. Ku ko dundut da nga yaatu, boo deexee xat. Wa naxsuru danañu pang ko yowmal qiyaamati ko bis penci ama muy aji gumba ci gis. Fekk nag daana gis sax, waaye buy dee dafay gumba, bu dekkee mu gumba. Qaala mu ñu rabbi yow sama borom lima hasharta lu tax nga pang ma ama may aji gumba wa qad kuntu sa dëgg-dëgg nekkoon naa ci àdduna basiran di aji gis. Qaala sama borom ne ko ka mbir mi kat kazalika naka noonu la demee atat ka dikkaloon na la ayaat naa suñ kaawteef yi fa nasitaha nga bàyyi ko gëmoo woon ko nangu woon ko woon a gis. Wa kazalika naka noonu nga fàttee woon ko ba ngeen koo gis al yawma tey tun saa def na bàyyi la fii ci safara man yàlla du ma fàtte. Wa kazalika naka noonu na gisi la ñuy fayee man asrafa képp ku bokkaale yàlla walam yu'min te gëmul bi ayati rabbi wala azabul axirati mbugalam àllaaxira ashaddu moo gën a tar mbugalam bàmmeel ak mbugalam àdduna. Afa kon lii la yàlla wax alquran ñi koy jàng fii ñoo gën a xat ci société bi, ñoo ci gën a xeebu. Ñoom de ñoo mën a maylante jabar ci seen biir, waaye ñenn wut ci lañ ne xeeb nañ leen ba duñ leen may jabar. Boo yeboo sax boole jàngale alquran ak noddu keroog ngay gën a ñàkk moom jabar. Ab moodu mu takk ponkalam goldi bënn noppam ya sumi dàll yuy xeeñ su ngeen bokkoon ñaani jabar doon te sa mbokk mi la ngeen ay doomi baay tamit ñi may ko xeeñ la kee di ab jàmbur ñi may ko xeeñ la. Ñoo gën a xat ci société bi, sarax rek lañ leen yéene ay sondeel ak bëy wu ràgg këyiti tabax. Ñoo gën a xat ci société bi ne kër yu heggut yi lañ leen di xabal ñi cay jàngale ku pare pare bëgg sa kër ga barke rek bu paree nga mën saa dëkk ñu ci bëri sax yàlla taxut. Ñoo gën a xat ci société bi ci jumaa yi lañ bëgg ñu dëkk ñu defal leen ci ay baraak bëgg ñuy torox rek ndax ñu mën leen a sant la ñuy def. Jàkka yi leen jox ak néew xamuñ ca kàddu kii bilaal beeg te ñoo ñëpp ay ñoo xam dañoo retraité la woon xamuñ dara ci diine ñooy liqaam ñooy def lépp ñoo yore keesu jàkka ja nga ne yëng. Waaye noonu ñu gënee xat fii ci àdduna bu yowmal qiyaama ñooy gën a yaatu. Ñu woon alquran gannaaw nag yàlla da leen di jay ci istidraaj yaatal leen fii ci seen dëkkuwaay yi seen 4x4 yi seen soxna yi seen mis wi ñu foo ne ña ngi ca dara. Buñ demee ba àllaaxira buñ dee yàlla gumbal leen bu ñuy dekki woon ndax dañoo bañ gumba woon nañ ci àdduna bëgguñu woon a gis alquran, bëgguñu woon a gis ñuy jàng alquran. Natt bu mën a dal kay jàng école bu demee ci hôpital ñu war koo faj mën nañ ko accepté. Buñ ci daara ji dañ la laaj ana sëñ daara ba moo ko def nangam ak nangam bu amul sax ñu yóbbu ko ci kaso ba. Kon dëgg-dëgg jàngalekati alquran yi xeebu nañ xatal nañ leen waaye nañ muñ buñ xeggee yowmal qiyaam danañ yaatu ba seen xol sedd. Ña leen xataloon danañ xat ba seen xol sedd. Maa ngi seen dankan wa naxshuru yowmal qiyaamati a'maa. Liñ cay déggee ne kon ku la fonkut nit ko am fayda bu ko kenn fonkut fay fonk boppam kon kenn fonku ñu nañ fonk suñ bopp bëggante àndoo jàppante bëggante te yàlla tax. Bana wax jooja. Afalam yahdi ndax dafa birut lahum ñeel leen ne kam ahlaknaa bari na bu ñu xalagee qablahum la leen jiitum ni quroon ci ay maas ñoo xam ne yamsuuna mbir moom ñoom ña ngay dox fii masaakinim seen dëkk waaye bu ñu dem Saam niti Luut ñaag niti Saalihu yaag yëpp yéen a ngi romb seen place ya. Inna fi nekk na ci laayat ay kawte fii tegtale maanaam wéet ak yàlla ga liw li nu ñeer borom xeli sell yi. Walaw laa kalimatun taxutoon ak kàddu sabaqat goog jiitum rek ba sa borom ci yéexe leen la kaan kon dana nekk alkande gi lisaa man di lu war de léegi léegi waaye wa ajalu mu nekk diir mu saman ba de buñ sadd waaye yaa tax ma yéexe leen. Fasbir na nga muñ alaa maa yaqoon ci li ñuy wax rek waaye loolu fool nañ ko. Wasabi na nga sàbbaal bi hamdi rabbika mbir mu ngay làmboo sant sa borom qabla tuluu'i shamsi njëkk fenku jant bi julleeg subaa ngoog wa qabla ghurubiha njëkk soga tàkkusaan ngoog Wa mina aanaa'i layli, ak ci waxtu guddi yi, fa sabbi, na nga sàbbaal. Su boobaa nag mooy timis ak gexe, wa atrafa nahaar, ak peti bëccëg yi, kooka nag mooy tusubaar. Laallaka, ndax leew tardaa nga gërëm. Kuy julli da nga gërëm. Kon ku sax ci waxtu julli juróom yi di ko saxal, bu sa xol tàngoon dana sedd, soo amoon jafe-jafe dana jeex, boo nekkoon ci xat-xat danga yaatu. Ku jubal julli mu jub mi sa lépp jub, ku dëngal julli mu jub mi sa lépp dëng, kenn mënu ci dara. Moo tax kon doo taxawalee julli yi rek da nga gërëm. Billaahi, Yàlla dana la sotti xéewal, jàmm, teraanga, xéewal. Ñu ma doon wax ñëpp, ku ca jàq ci yow lay ñëw ne la ñaanal ma. Ku ca jàq rek seet si la, yow tamit xamal fayda. Aaya ji tofu ci wala tamuddanna aynayka, mooy sëriñ daara yi la ca nammu. Li leen Yàlla defal bu mu tax ngeen di xool seen bët yi di ko yuqamtal ci meññatam àdduna mu ñàkk fayda mi ci ñi ko Yàlla jox seen kat-kat yaag li ngeen xam a ëpp li ñu xam. Abubakar nee na ku Yàlla jox alquran nga man ko mbaa nga man ca, ngay xoolati keneen ci beneen teraanga, réyal nga lu Yàlla tuutil, tuutil nga lu Yàlla réyal, tuutil nga alquran mi Yàlla réyal, waaye tamit réyal nga lee di meññatam àdduna mi Yàlla tuutil. Yàlla na jaarale ko ci yonent bi, waaye namu ci nag ñun ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàll woowu di ak njabootam. Kon loolu moo ci am solo, nañ koy bàyyi xel. Meññetam àdduna xamut solo, xamut solo. Wala tamuddanna aynayka, waaye ci yonent bi la, waaye mi ngi ci namu xeet wi rek. Moo tax mu ne wala tamuddanna, bul tàllal, aynayka, sa ñaari bët, mooy bul xool, ilaa maa mataxnaa, jëm ci nga xamee xewe nañ bii ci moom, aswaajan, ci ay xeet, minhum, ke ñoom, sahratal xayaati, ci tontoru duniyaa bu jege bi, li naftinahum, ngir nañu natt leen, fii ca moom, ndax dañuy bew wala déet. Waaye wa risqu rabbika, wërsëgu sa borom te mooy aljana, xayrun, moo gën fuuf ca lañ leen jox ci àdduna, wa abqaa, moo gën a sax. Wa amur, na nga digal, ahlaka, sa ñoñ ñi, bisalaati, si julli, wastabir, na nga muñ nag, alayha, ca digle ga ci julli ga. Julli dafa métti, koo koy digal da nga ko ko digalaat. Kon toujours nekk ca, rawatina soxna yi. Laa nasaluka, du ñu laaj la, laa nasaluka, du ñu togg la, risqan, wërsëg. Yow daal digleel julli rek, bu sa yoon nekk ci sa wërsëg, bu sa yoon nekk ci wërsëgu keneen, la la war def ko. Ku nekk ci li la war, Yàlla musal ci li la wër. Ku fi bàyyi li la war nag, Yàlla balaa li la wër nga torox. Moo tax mu ne nax na ñun Yàlla narsuquka, ñoo lay wërsëgal. Wal aqibatu, mujj bu rafet mooy aljana, li taqwa, nekk na ci ragal Yàlla. Li taqwa, ñeexal nañu ñu ragal Yàlla. Wa qaaloo, wax nañoo musrikuuna yi naan lawlaa yaat na lu taa dikkee ñu moom yonantu bi bi ayatin, ci kaawteef, mi rabbi, gu bàyyi ko si boromam. Ñoo dof. Yàlla ne awalam taatim, ndax andiloo leen bayinatun, wala awalam taatim, ndax dikkalul leen bayinatun, bayinatu maa, maanaam bi rek li nga xam ne fii suhufi, nekkoon na ca téere ya ulaa yu njëkk ya. Waaw waaw, yaa ngi nii andil nga leen alquran mi ëmb mbooleem xibaaru yonent ya leen jiitu woon ak seen alkande yaag ña weddi woon seen mbir yépp. Loolu doy na miracle. Walaw annaa, donte woon na ko ñun Yàlla, ahlaknaahum, xalagoon nañ leen, bi azaabin, ci mbugal, min qablihi, njëkk dikk ak yonent bi, kon la qaaloo, danañ sax dàkk di wax ne rabbana, yow suñ borom, lawlaa arsalta, lu taa nga yónni, ilaynaa, jëm ci ñun, rasulan, ndaw, fanatabia, kon saba sos lañu topp, ayatika, sa kaawteefu ndaw li, min qablu an nazila, njëkk ñuy torox fii ci àllaaxira, wa naxsaa, ñuy gàccewu fii ci jahannama. Qul, wax leen ne kullun, képp ci yéen ak ci ñun, mutarabbisun, aji muñandiku la luy fi mbiram di mujj. Fa tarabbasu, muñandiku leen rek. Fa sa taalamuna, xal si ngeen a xam bu yowmal qiyaamee, man asxaabu siraati, ana ñan ñooy mbooloom yoon wa, assawi, bay aji jub kocc. Buñ ca xeggee danañ xam ñun ak yéen ak ñun ak yéen ku ko yoroon. Wa man ihtadaa, ak kan moo doon ku gindeeku ka ku koy ko ci sànku te jëm ci njub, danañ xam ñun ak yéen kan la ci ñooñu, mooy jullit ñi rek. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon gis nga Yàlla digal na xeetu yonantu bi ñu bañ a jël seen bët yi di ko xool ci poñetam àdduna. Nit lu mën a am ci àdduna bu jubut jarta ñee, dafa jara yërëm. Waaye bul ko ñee ba naan cëy waay, cëy waay, cëy waay juy mujj ci woy yaay, jërul ñee boromam. Ci woy yaay rek la borom di mujj. Su ko defee tamit nag, li leen Yàlla defal, santee leen ko, gërëmee ko Yàlla, walis poñetam àdduna mi mu jox ñeneen ña. Waaye nga nekk fi nekk jàngale ko alquran, gëm Yàlla, di ko jëfandikoo, doo faat waxtu. Waa ji moom du julli waxtu, du jàng alquran, yore kat-katam, tabax étage am, yore ay jongamam, nga koy ñee. Xamoo li xew, da nga koo war a yërëm. Ndax lii lu yàgg, lu yàgg di la. Te li ngay liggéey bis bu sottee ba ñor, Lam doon liggéey ñor. Su ngeen bokkee ba koy góob rek, da ngeen xam ne bokku leen woon nu ngeen doon liggéeyee. Kon bu kenn ñeeti kenn ku teguwul ci njub, ki jëra ñee daal mooy ku la ëpp njub, gën laa ragal Yàlla, gën laa baax. Yàlla tamit ne sa wërsëgu borom muy aljaana jim leen dencal mu ëpp fuuf nga tam àdduna mi gaa yi yore. Li ma leen digal, ko am soxna yore njaboot, yaay responsable ba. Waaye de leen digal ñuy julli, muñ ca nag. Xam nga tere lañ daan muñ sax, waaye ndigal fii moom julli moom foo boo muñ da nga bàyyi ñu ngi koy digal. Boo yoree soxna, bët bu set del fëgg, del sotti ndox, del wax ak ñoom. Su jëriñee baax na, bu jëriñul nga fase leen faseem yar. Waaye jamono ji koo ne sama jabar gi julliwut, fase ko, mooy séet ba mu ne la yow sëriñ bi lay fase, waaye du fase jabaram ja. Loolu nag du lislaam. Waaye yow li nga bëgg daal, fekk sa jabaram ci doo ko fase. La Yàlla bëgg daal, bu ca newut doo ko fase. Te yow li nga bëgg bu ca newut nga fase ko, foo ko teg? Yàlla moom la, moom sa jabar ji. Su ko defee tamit Yàlla ne kon digal leen soxna yi ñuy julli te ngeen cay muñ. Muñ leen ci julli ak muñ ca ndigle julli ga. Man Yàlla daal loolu laa leen sant, togguma leen seen wërsëg, togguma leen wërsëgu seen njaboot, maa koy joxe. Te wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Xéeféer yi taxaw fale ñàkk fayda naan du taa yonantu bi indil ñu kaawteef. Kaawteef mën naa paase jëmm yonantu bi, kaawteef mën naa paase xotti weer wi, kaawteef mën naa paase waxloo picc yi, kaawteef mën naa paase yónni ay gëléem, kaawteef mën naa paase alquran ji nga jàng mu nettali la histoire ñu jiitu woon, nettali la sa histoire bi ngay dund, nettali la sa histoire ëllëg ba aljana, nga nekk fi di wax yu kenn xamut. Kon loolu mooy sóoratu Taaha ci firi mu gaaw ci mbëmbëstal, ndax kaamil bi dafa bëri te fenn fu ñu nekk boo ca bëggee taxaw dafay des. Ñun nag dañuy jaar jaar bu gaaw rek, li ci des ñi bàyyi borom xam-xam yi ci des ñi mën koo mottali. Waaye daal loo bëggee, boo bëggee am lu gën a leer ci tafsir, seeti Ruuxul Bayaan. Boo bëggee am lu gën a leer, demal seet tafsiru Xaasin, demal nga seeti Maraaqi yu mel noonu daal. Boo ci bëggee da nga gën a xam ak Kashaaf bu Samaxsari yu, da nga gën a xam lu gën a leer ci loolu nga xam ne junj naa ko.